Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqaa بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنيا.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di ziaraat bu wër a wër. Mbokk yi, tey kon ñu leen di nuyoo fii si Njaañ. Njaañ nag nekk si région de Louga, waaye xam ngeen ni lu tax ñu teew fii si Njaañ, am na taarix bu yaatu boo xamante ni am na fi si Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, diggam ak yenn si mbokk yi, waaye diggante ak yenn si ay nitu yàlla fii si Njaañ. Taarix bu rëy boobu, mbokk yi, moom la leen jël si loon ngir nag am luñ si junj.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne fekk si nañ leen fii ci Njaañ, muy dëkk bu am taarix ni nga ko waxee, dëkk bu yàgg ak histoire boo xam ne mënees na koo nettali, nit ñi mën cee jariñu. Te xam ngeen ne fii ñu baax ñëpp jaar nañ fi, ndax ñàkkul ku tedd kii nga xam ne tey moom lañ fekk si, Serigne Mbacke Diagne, danañu leeral rek nitu yàlla yi tëdd fii, njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye tamit ay magi taalibe, ba ci ñi nga xamante ne bii am nañ taarix ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax yàgg nañoo dégg naar boobu nga xam ne Cheikh Ibrahima waxoon na ko fii ci Njaañ, te yaakaar naa ne barabam danañ dem ba egsi ci ne leen mi ngi nii tey, lépp rek ngir bu fas yéene mbokki taalibe yi ne ci biir réew mi ak ci bitim réew yàgg a topp jotaay ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye lu bëri itam ñu am yaakaar ci sunu jëmm yi ngir di leen ko woon, moo waral tey ñu jóg nag bàyyi ko Ndakaaru, ñëwal leen fii ci Njaañ ngir toppal leen lenn ci histoire Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Xam naa comme am nañ gan moom te wolof ne ko am gën tëraan yi, dañ koy daal di bàyyi rek mu leeralal ñu histoire u Njaañ ak ku tedd ki di Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Serigne Mamour Ndaw, ni nga ko waxee, Serigne Mbaye Diagne mu baax mi ñu fi fekk, moom Serigne Mbacke Diagne nga xamante ni kilifa la si dëkk bi, di jàngalekat alquran bu mag, fekk ko si yitte yooyee sax di ay jàngale alquran, waaye bàyyi lépp ñëw ànd ak ñun ci liggéeyal Serigne Touba gu rëy gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak ñun nag fii ci barab yi ñuy waajalee mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fii si Njaañ di armeel yi. Xam ngeen ne nag kon dañ koy bàyyi rek mu leeralal ñu yenn si ay jëmm yoo xamante ni am nañ fi taarix ak Serigne Touba, waaye am fi taarix ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Njaañ nag ku ko tudd da nga tudd taarix ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ndax dafay jaar, mën naa wax ne sax sàkku na fi xam-xam ci benn naar bu ñuy wax Mouhamadou Yadaali, incha allah dañ ci dox ba àgg fa. Daanaka loolu manis naa wax ne moom moo ko jotaleeg sëriñ bi. Benn dëkk bu ñuy wax Pataar Naar, moom 12 kilomètre la digganteem ak Njaañ fii ci penku, fa la Mamour Anta Sali nekkoon daan ate Lat Joor. Ci jamono boobu nag ci la fi sëriñ bi daan ñëw lu baree bari. Loolu mu ngi toll ci 1871 ba 1880. Diggante boobu wax nañ ne ci la fi sëriñ bi nekkoon. Wax nañ sax fii rek la sëñ bi mas a jullee ajuma ci Njaañ. Loolu nag moo sababoon mu indi fi rakkam ju tedd ja wala magam ju tedd ja, muy sëñ Mbàkke Anta, nga xam ne moom maam Cheikh Anta ñoo bokk lépp. Soxna Anta Ndiaye mooy waajuram, moo yoroon Soxna Ja Touré. Sëñ Mbàkke Anta moomu nag moom barabam incha allah danañ fa ba àgg fa. Ginnaaw loolu it ci 1926 nga xam ne booba daanaka mënees naa wax ne sax ca déwén sax la fi sëriñ bi jógee, ci la fi indi naar boobu nga xam ne moom la ñu woowee Mouhamadul Hayyi. Mouhamadul Hayyi nag ku siilu woon ca gànnaar, tarixa bi ñuy woowee tarixa Siddiqiya, moom mooy borom tarixa ba. Incha allahu rabbi buñ àggee ca barabam ba, barab bu doy kiimaan la, danañ ñu ko woon. Moom nag lam seqoon ak Cheikh Ibra Fall, incha allah buñ fa àggee dañ ko nettali mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi, incha allah ñu bàyyi ko xel. Kon sëriñ bi am na it ku ñuy wax sëñ Modou Fati, moom it rakk la ci sëriñ, mag la ci sëriñ bi, mook maam Thierno ñoo fi bokk ne ak koo xam ne nii maanaam moom la ñuy wooyee Soxna Fat Jaara.
Ndax kooku wax nañ ne naar yi ñoo ko sànkoon, waaye fii la barabam nekk. Incha Allah moom dañ dem ba tiim ko.
Ñu ànd ak moom dem si barab yi nga xamante ni ay nitu yàlla lañ yu tedd yu màgg. Bu ko defee sëñ Mamour, xam naa séq moom nga mën a séq moom waxtaan, mu leeral ñu barab yooyu yëpp, ana lan mooy sabab bi ba sunu borom dogal tey seen kër gu mujj si àdduna doon barab bi, incha Allah. Kon ñu ànd ak sunu caméraman Serigne Gora Diallo, daal di ànd ak kon sëñ Mbaye Diagne dem si wetu barab yooyu te ñaan lépp lu ñu fi génne si taarix ñu def ko àddee Serigne Touba Xaadim Rasul, ñaan sunu borom yokk seen i ngërëm ñu baax ñooñu ak mbooleem ñu tëdd fii si barab yi Njaañ yi, di barab yi ñoom yaakaar sëñ Mamour.
علمت يا الله خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نبيك الأقدار يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستتي دارين يا الله.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci biir armeel yi nga xamante ne bi mooy fii ci Njaañ, nekk ak Serigne Mbaye Diagne moom sëñ Mor Diagne, waajuram nag bo lu nekkoon mag fii ci dëkk bi, Yàlla dogal moom it mu bokk ci kilifa yi fi nekk. Fii ñu taxaw mooy ban barab ci kilifa yu mag yi?
Waaw, fii mooy barabu Maam Mbàkke Anta. Maam Mbàkke Anta nag buñ ko waxee mooy mag la ci sëriñ bi, ndax moom Maam Cheikh Anta ñoo bokk way jur. Maam Mbàkke Anta pataar gi la nekkoon ak way juram muy Maam Mor Anta Sali. Wax nañ ne dafa waxoon sëñ bi ne ko ñaari jant lañ duñ mën a fenkandoo, ñaari jant lañ duñ fenkandoo. Bi mu ko waxee loolu ci la waaj moom kon ne ko damay suux rek nga fenk yow. Wax nañ ne waajuram muy Maam Mor Anta Sali moo yeble woon ne nañ ko indi fii, ndax xëy na boobu ñoom xam nañ ne Njaañ du dëkk buy gent. Bi nga xamee ne yeble nañ ñu indi ko fii, da leen a jox ay sart ne leen bu mu laal suuf, maanaam dañ koo jàpp woon di ko indi. Mu wax leen neen digganteem ak maam Njaga Fatim mooy barab bi ñu jàkkaarloon ci suñ penku. Seen diggante am na garab gu fi nekkoon gu ñuy wax ak kàdd. Kàdd gi dafa am benn banqaas bu féete sow, banqaas bi dafa gudd ba fam yem mu daal di sëppe joxoñ suuf. Mooy leen foofee banqaas bu sëppe foofu la këram. Wax nañ ne bi ñu ñëwee defar kër gi ba noppi war koo denc, dafa siisu, ñu yëkkati ko ñetti yoon mu siisu, ba ko ñetteel lay soog nangoo dugg. Biñ noppee nag mu daal di biñ ñëwee la leen laaj ne leen waaw nan ngeen def ak Mbàkke? Ñu ne ko Mbàkke di jaaxal nañu, ndax nettali ko ni mu demee. Bi ñu yëkkatee yoon wu njëkk yi mu bañ, ñu defaraat kër gi yëkkatiwaat yoonu ñaareel mu bañ, ba ko ñetteel mu soog a nangu. Mooy leen xam ngeen bañ gu njëkk lu ko waral la? Ñu ne ko déedéet. Mu leen da doon ñaan bala fay dugg ku mu fekk ñu jégal ko noppi. Ñu ne leen xam ngeen bañ ko ñaareel gi lu ko waral la? Ñu ne ko déedéet. Mu leen da doon ñaan bu fi duggee ba noppi ku ko fekkati ba yomul bax si ba ñu jégal ko. Biñ ko nangalee ñaar yooyu nag la soog a nangoo dugg. Moo tax mu daal di wax ne njaañ lañ ko rob, njaañ la ko bàyyi ba rob bisub àllarba, mu ràmm leen ba ràmm mboolem barba. Loolu Sëñ Musaa Ka moo ko wax. Njaañ la ko bàyyi ba rob bisub àllarba, mu ràmm leen ba ràmm mboolem barba. Kon kooku mooy kii nga xam ne moom lañ doon ziare, muy Sëriñ Mbàkke Anta. Kon moom maa ngi leeral ne moo yoroon Soxna Ja Ture. Soxna Ja Ture moo jur Soxna Fat Ja, nga xam ne kon bi mu fi jógee jox Soxna Ja Ture sëñ bi, moo am ci Soxna Fat Ja moom. Waaw, muy tawu sëriñ bi.
لخوت فلن أسي من منك يا الله. أنت الغرور لاسي لقط مغفرة ما تكيو برادي.
Ñu leen ko waxee woon ci bi ñuy dugg rek, armeel Njaañ. Njaañ nag ku ko tudd da ngay tudd Njaañu Njaga. Njaga moom nag mooy Njaga mii, muy Njaga Fatim, Njaga Fatim Juuf. Moom nag naar bu xonq cuy moo ko juróon.
Mi ngi sanc Njaañ ci 1682, ginnaaw bu mu bàyyi ko foofu ci Kokki ci Maxtaar Ndumbe, jàng fa xam-xamu naxwu, mu jox ko fa suuf soo xamante ni si ni mag ñi daan def rek, nga xam ne dañ naan foo bëgg dëkk ba àgg fa def ko fa, daal di ko koy jox mu dem sanc dëkk. Xam ngeen ne Maxtaar Ndumbe am na 26 sëriñ yoo xam ne jàngal na leen ba kenn ku ne am xam-xam dem sanc ab dëkk. Maam Maharam Mbàkke xam ngeen ni ci la bokk, waaye maam Njaga Fatim mi ci la bokk. Ci la ñëw nag sanc Njaañ ci 1682 jooju ba 1712, nga xam ne fanweeri at la yor Njaañ. Mu yoree Njaañ nag ba noppi dem bàyyi ko fi. Li ñuy wax xilaafa ci yoonu murit, loolu mënees naa wax ne Njaañ bokk na ci li ko njëkk am, ndax képp ku mas a doon Njaga Fatim rek Serigne Njaañ lañ lay wooye, Serigne Njaañ diw. Ba mënees na laa wax ba suñ jooni tey ki nga xam ne moo ko fi nekkal doon xalifaam. Waaw, kon kii mooy maam Njaga Fatim Jaañ nga xam ne moo sanc Njaañ.
Sëñ Mbaye, barab bi ñu nekk mooy kan ci
Waaw, kii ñu taxaw nii mooy Serigne Mouhamadou Yadali Ad-Daymaani. Moom borom xam-xam la woon ci borom xam-xam yi nga xam ne mënees naa wax ne ci fàggute fi Sëñ Tuubaa yi la. Nga xam ngeen ne sëñ bi moom demutoon jàngi, waaye daa mel ne jàngalekat yi ñoo ñëwoon di ko jàngal si, université yi ñoo ñëwoon di ko jàngal si, ndax naar bi moo jàngal sëñ bi mantex ak bayaan. Waaw, moo jàngal sëñ bi mantex ak bayaan ci barab bu ñuy wax jàkkay naar, ñu ngi ci kaw fële. Moo taxoon daanaka li ëppoon ci jéegoy sëñ bi ci digganteem ak Njaañ sax am, ndax wax nañ ne ba masaana ñëw téere bi mu yor booba benn lay doon, da koy jukki jox ko, jàngal ko, sëñ bi dem bind loola ñëw delloosi ko, mu jukkiwaat joxaat ko. Loolu noonu la daan doxalee moom. Su ko defee nag kooku koy mooy sëñ Mouhamadou Yadali.
منك لي لاخترت يا الله وإنك الواسع الباغي ولي أبدا وسهت توسئة بالإبق يا الله أنت الأكيم لاسي أبلغتني لسوى ما ساءني وما أو تسوء يا الله أنت الودود لاسين خاد مودته لي سرمدا بريلا والقرب يا الله أنت المجيد لاسي بان المجادة وخدت لي منك مجدا فاخ يا الله وإنك الباعث المبقي بلا ضرر.
Waa kay sëñ Mbaye, sëñ Mamour, ndeysaan gannaaw leeral yu am solo yi mu leeral si barabu sëñ Mbacke Anta, ñëw nañ si beneen barab. Barab bii ñu ñëw fii ba tey si armeelu Njaañ yi mooy ban barab?
Waaw, fii mooy barabu Cheikh Mouhamadul Hayyi. Al Hayyi moom yaakaar naa kuy dund lañ koy wax. Barab bi nag wax dëgg yàlla ñun ak ñi ñu féete mag ñëpp nii lañ ko fekke ni mu mel nii, muy kiimaan xar baax. Waaye waaw, waaye danañ leeral kan mooy Cheikh Mouhamadul Hayyi. Moom jamono bi sëriñ bi di dem gànnaar dafa wëllërante woon ak moom. Wax nañ nag bi mu ñibbisee jóge ci géej gi 1926 ci la ñëwoon di seet sëriñ bi njaareem. Waaye wax nañ ne bi mu ñëw it dafa am yitte ju taxoon mu jóg, xëy na yitte seen yitte daal. Bi muy ñëw it am na ko sëñ bi wax ne ko lim fiy sàkku si demal nga fàggul ma ko, danaa dindi li ci moom defal la ko. Ndax moom kasful xumma lañ ko daan wooye, mooy wuññiku lu nëbbu. Moom balaa dara masaana xew da koy yëg, da koy xam lu yàgg loolu soog agsi. Wax nañ ne bi muy ñëw ci sëñ bi moom xamutoon ne mi ngi bëgg génn àdduna, waaye bi mu agsee sëñ bi lijjantil ko loolu noppi nag da ko faa téye, mu yàgg fa lool, mu beral ko keesu boppam. Wax nañ ne jox ko mbiri naar rek, ay ataaya ak suukar rek yéen i demee cañ fa njaareem. Bi mu demee ba di ko yeewi nag wax nañ ne bokk na ci lim ko jox, nga xam ne lim ko yeewee loo xam ne ay càngaay la, daal ne ko nag na nga jaar Njaañ, Wax nañ ne bi mu génnee fekk na foofu la fekk Cheikh Ibra. Daan ne ko ah Naam Fall, man de maa ngi nii di bëgg a wàññi ko waat, sëñ bi yeewi na ma ba may bëgg a dem gànnaar. Mu ne kon gànnaar nga jëm nii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye nag damay jaar Njaañ. Nee nañ Cheikh Ibra dana ko ah te ngaa jaar nii ñibbi gànnaar. Mu ne ko ah mënumaa ñàkk jaar Njaañ ndax sëñ bi ma ko wax. Mu ne kon da nga fa yàgg lool. Wax nañ bi mu ñëwee li ñuy wax socc moo ko fi dal, socc 3 fan la fi am daal di wàcc ab liggéey. Ñu daal di koy rob fii. Nga xam ne ku rëy rëy la fa gànnaar. Ñi nga gis ñëpp ci wetam ñu tëdd fi dañoo dénkaane woon ne ñoom buñ fi jógee nañ leen fi indi wufal ko.
Ca gànnaar lañ bàyyi.
Ca gànnaar lañ bàyyi ko ñu indi leen fii.
Ñu denc fii.
Waaw, ñu denc fii. Barab bi it di barab boo xam ne kiimaan la daal. Kiimaan la. Umpuluwul ne dencu sëriñ bi la. Loolu moom amul kumpa. Waaw. Boo xoolee it fi ñu nekk nii ñeenti bunt lañ ko def. Loolu it ramso la, maanaam junj la ci ay ubbi ku xéewal. Te loolu ndigal la loolu loo xam ne bi ñu defaree barab ba noppi kilifa du jaar sax ñu tudd tur moom moo santaane nañ ko fi def. Nañ ko def muy ñeenti bunt mu ubbiku. Ñu bari dañ yaakaar ne dañuy jal barab bi, waaye barab bi am na ñoo xam ne sax dañuy tibb suuf si di yóbbu. Waaye nag tibb gi moom xëy na du luñ digle.
Barab bi day màgg.
Du luñ digle, ndax xam naa dinaa ci nettali tuuti rek ci ñëpp mën ko bàyyi wàll xel. Soxna soo xam ne dafay ñëwoon tibb fi suuf dem ba ren di déwén, waaye mbuus gi ñu ko façon fa mu ko teg dafa jekki-jekki mu fett toj, moom mu yanuwaat suuf sa indiwaat ko. Waaw, ngir rek xamul lu mu doon daal.
Kon barab bi day màgg.
Waaw, day màgg moom, day màgg moom.
Kon suuf si nii mu jëlee kenn jële ko fi.
Déedéet, kenn jëlu ko, kenn jëlu ko. Nii daal lañ ko, ñun daal nii lañ ko xamee. Nii lañ ko xamee. Waaw, waaye dencu sëriñ bi la daal.
Ndax dina am ay naar yuy jóge gànnaar di fi ñëw?
Waaw, lu bëree bëri. Ñaare bu doon ajjuma sax mën naa am nga fekk leen fi, dañ fiy ñëw. Xëy na seen i xaloot lañ fi def, waaye daal seen i waxtu yi ñu fi sàkkoo am daal danañ ko fi am delluwaat ay kilifa. Ndax waxoon naa la ko ci njëlbeen gi ne la tariixa, xam nga gànnaar dafa bari ay tariixa. Tariixa siddiqiya moom mii mooy borom. Moom waaw mooy kilifa tariixa ba moom Cheikh Mamadou Hayim yi. Ndax gis nga léegi ci lawxa bi bi ma ko liiree mu ne haza mansilu xutbu daayira aljaamia bayna al xaqiqa wa saraa xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy xutbu daayira, maanaam bu doon xutbu raxaa daal ñu ne mooy kuru gën yi. Waaw, gën yëpp mooy seen kur, mooy seen jiit. Xaqiiqa sarixa ci la daan doxe. Moom mooy xalifa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Al mumayyiz bayna al hayyi wal layyi, nee na ñun ñu weex ñun ñëpp ràññee nañ ko. Waaw, kon kilifa la daal, kilifa la goo xam ne nii day jàpp ne askanu Sénégal, askanu Muridiya, waaye askanu Njaañ day mel ne ñoom la ko sëñ bi cirele, muy ab cër boo xam ne nii.
Waaye cër bu am Cheikh Ibrahima mi ni ko woon da nga yàgg Njaañ lool.
Wallaahi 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 ndeysaan wallaahi wallaahi.
Fekkewul ba sëriñ bi dégg naa ko.
Waaw wallaahi
waaye nag loolu li ma la ciy dolli mooy maanaam li mu wax ne fekkiwul ba Seex sëñ bi wax ak moom, waaye ba mu génnee dajeeg moom daf ko ne da nga yàgg Njaañ, yàgg gaa ngi nii tey, ndax moom ku ko fi tiim xam ne yàgg na Njaañ. Waaye loolu day wane ne la sëñ Issa Moussa Alima Gueye waxoon. Sëñ Moussa Alima nee na li ma jànge keroog ca la ma sëñ Touba santoon mooy am mbind la mës, dafa lëmës mbind mi ne ma Moussa Alima sotti la ma mbind mi te bu ko xool. Loolu sëñ Saliou ko nettali. Sëñ Moussa Mbar moo ma ne keroog maag sëñ Modou Minta ak sëñ Fallou sama mag ñoo nuyu sëñ Saliou, fekk fa sëñ Abdou Guèye doomi sëñ Moussa Alima Guèye. Sëñ Saliou nanu na ngeen fasante kóllëre yéen ñaar sëñ Modou Minta ak sëñ Abdou, ndax waxtu wi ngeen daje fi man seen ñaari kilifa yi daje nañ ko sëñ Touba ci njaareem. Sëñ Moussa Alima sëñ Touba da ko joxoon bind na ko sotti ko te bu ko xool lëmës ko, mu daal dem sotti ko bu dikk lëmasaat ko indil ko ku tedd ki. Bi mu koy indi nag moo Cheikh Ibra fa daje. Nee na waaye waxuma sëñ bi waxu mbind dara, dama ko koo jox rek na ko defe naa ko nag mu ko sante woon. Waaye nee na Cheikh Ibra Fall daa daal di addu na ko Moussa Alima yaa muus nooy sotte mbind te gisoo ko. Sëñ Moussa Alima nee na la ma ca jaaxal mooy ba ma ko sëñ biy jox Cheikh Ibra fekkiwu ko te tudd mu fi mbind itam, waaye la ma ca jànge mooy ndekete kenn mënut am ci sëñ Tuubaa lu Cheikh Ibra Fall xamul. Loola laa gisaat fii ci sëñ Aline Badara wax Ba ko sëriñ bi naan ko jaaril Njaañ, Cheikh Ibra fekkiwu ko, te ba mu génnee daje mu def ko ne da nga yàgg Njaañ. Loolu nag day wane ne kon Cheikh Ibra Fall moom mook sëñ bi seen connexion, seen diggante kenn xaju ci. Tubarkalla, loolu laa ci mën a jànge.
ألا ألاقي درا منك يا الله أزاري ملاسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كردي تدار يا الله.
Jërëjëf mbokk yi, ba tey ñoo ngi fii ci barab yi fii ci Njaañ. Sëñ Mbaye, kan ci nitu yàlla yi moo nekk fii ñu dugg léegi?
Waaw, jërëjëf. Fii am na ñaar ñu fi tëdd. Kenn ki mooy Soxna Fat Jaara, ki ci des mooy sëñ Modou Fati, ñu gën koo siiwee ci sëñ Dame Fati, mu doonoon mag ci maam Thierno Ibrahim Fati borom Daaru Mooti. Moom it fii la ko sunu borom tëral. Bi ci des it mooy Soxna Fat Jaara moomu, taarixam sax xëy na ñu bare bari nañ laaj fañ la nekk, waaye li gën a wér te wóor daal mooy fii ci armeel yi, muy armeel Njaañ yi la nekk, mooy soxna si nga xam ne moo fi tëdd. Soxna Fat Jaara mook sëriñ bi ñoo bokk way juru jigéen, muy doomi Soxna Jaar la. Mays naa wax ne moom moo doonoon seenub jigéen, moom ak Mamor Jaara. Waaye Soxna Fat Jaara moom xëy na nett li ci xew mag ñi danañ ko xam daal. Wa fil umuri maa laa yubayyinu. Waaye soxna soosu wax nañ ne bi sëriñ bi wërlu barabam daa bokkoon ci suuf yim suufi armeel yim sàkk woon ne nañ ko andil, muy suufu si Njaañ si. Wax nañ ne ba mu ca jotee am na feneen fu mu yebale woon, dafa wax ne kooku na ko bàyyi. Ci biñ demee nag ba jamono ñëw, am na génn góor boo xam ne nii moom it da daan xam li ñuy wax lu nëbbu. Moom moo wone barab bii, wax na ne leeram gi da ko fay fekk, da koy fekk fa mu nekk, di ko wax naan ko dañuy tuur sama kaw sobe, di ma def lu ne daal, war maa lun ma waxal ci man. Góor googu wax nañ Tanaful la nekkoon, daan wax at ba at. Wax nañ ne bañ ba fa ñu jógee Njaañ ñëwee la leen wax ne leen soxna soosu ma nga fa, daan ne leen li firnde ji bu ngeen àggee foofee da ngeen fekk tànk, maanaam garab mu sax ca tànk ya, da ngeen fekk garab mu sax ca ndigg la. Biñ ñëwee noonu lañ fekk mu def ko, waaye ñoom xamoon nañ ne am na ku ne fii, waaye xamuñ ko mu, ndax loolu yàgg naa am ba ci àll bi, surtout jamono peste, nga xam ne ñu bare bare fañ faatoo fa lañ leen di suul. Da ngay dox ba yàgg rek nga xam ne fii nit a ngi fi, waaye doo xam ne ku mu. Waaye nii la demee woon ak sëñ Modou Fati. Moo tax ñu ne kii mooy Soxna Fat Jaara, kee mooy soxna sëñ Dame Fati moom.
Am na loo xam ne doon nga ko leeral léegi ne barab bi bokk na barab yi nga xam ne ay nitu yàlla yu bëri dañ fi tëdd, ndax léeg-léeg sax ci ñenn ñi nga xam ne ñoo fi faral di denc wala yu mel noonu, loolu dañuy feeñ ci ñoom, mooy dem ba yegg ci loo xamante ni xam ni kii nitu yàlla la.
Waaw, loolu moom am na fi. Dañuy wax ne diggante Njaga Fatim ak Maxtaar Ndumbe 40 wàll yooyu ngi fi, yoo xam ni kuñ fi rob ku nekk deesoo laaj dara, maanaam day mel ne da ngay am licence boo xam dañ la koy daggal rek directement àjjana. Loolu nag il faut mu am ay mandarga. Mandarga yi mooy lii wane ne nit ki kuñ am yaakaar la, mooy suuf bañ ko lekk. Te du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, ay yoon wax dëgg yàlla, loo xam ne ni dañuy dox ba agsi ba gas ba gis dara, suulaat ko. Waaw, suturaalaat ko. Loolu moom wax dëgg yàlla, barab yi moom mays naa wax ne barab yi dal xel la daal, barab yi dal xel la. Waaye ñaan googu sa sëñ Mbàkke Anta ñaanoon rek, muy ku ma fekk nañ ko jégal, ku fekkaat it moom it nañ ko jégal, daanaka loolu daa matale lépp. Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Maalikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow kuréer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.